Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Dox. Raam Dox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise, dina wax ci finance, ci violence, ci éducation ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi nga abonné ci sama Instagram ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Dañu dem directement ci sujet épisode du tey bi. Man pare naa, Linguère pare na. Su fekkee ni pare nga rek, ñu dem ci waxtaanu tey bi. Tey dama bëggoon ñu waxtaan, réfléchir ci kilifteef. Dama gis ni ci suñu société sénégalaise ñu bari dañuy wax kàddu yu mel ni "man maay sa kilifa", "fii maa fi kilifa", et cetera, te xamuñu lan mooy kilifteef. Yenn saay ñoom ñi koy wax ñoo ngi gaañ di lor seen bopp, mais aussi seen njaboot, moo xam mu nekk seen doom wala seen soxna wala keneen ku mu mënti doon. Te ñi ngi lor ñooñu te duñu ko xam, ndax dañuy am mauvaise définition ci kilifteef. Donc loolu moo tax damay njëkkee ci lan mooy kilifteef selon moi. Ci man, nekk kilifa du lu ndaw te du ñëpp ñoo ko mën a doon. Dafay laaj nit ki am ay qualité ngir mën a boole nit ñi, jàppale leen, guider leen, jubbanti leen suñu nekkee ci yoon bu baaxul, yar leen, mais aussi bëgg leen. Qualité yooyu mooy yan? Ci man, kilifa mooy ki nga xamante ne am na dal, am na yar, am na patience, mandu na. Kilifa mooy kiy jiite. Kilifa nekkul ni mooy ki ëppale alal. Kilifa mooy ki nga xamante ne jikkoom ak kàddoom dafay jubbanti nit ki, dafay yar nit ki, di ko yee ci àdduna. Ñun nag Sénégal, malheureusement, ci kër yu bari, ki nga xamante ne moo yor, kooku mooy nekk automatiquement kilifa gi, kooku la ñuy jox casquette kilifa. Ñu bari seen définition kilifteef dañu ko basé ci alal ak force ak pouvoir. Kilifa dafa war a responsable, ndax mooy kiy jiite, kiy joxe exemple. Donc kilifa déjà du ci am-am, ci jikko la. Du ñépp a mën a doon kilifa, te du ñuy jiite ñépp ñooy kilifa aussi. Bari na ñuy jiite famille wala kuréel te duñu ay kilifa, ndax yoruñu jikko yi nga xamante ne moom la kilifteef di laaj. Donc kilifa seen charge, yan bu diis la te du ñépp a ko àttan, ndax comme yow yaay jiite, danga war foo toll di xoolaat sa jikko, di xoolaat ndax ni ngay defee ak nit ñi la war baax na, maanaam def remise en question. Ndax bien sûr kilifa nekkul nit bu parfait, nit dong la, mais mooy ki nga xamante ne dina def li mu mën ngir defaraat jikkoom, ngir ñi muy jiite mën a roy ci moom. Kilifteef nekkul looy revendiquer, nekkul loo xamante ne ni foo tollu danga ko war a fàttali nit ñi: "Man may sa kilifa, man may kilifa ci biir kër gi." Bés bu nekk rek kàddu yooyu noonu mooy génn ci sa gémmiñ ak benn agressivité boo xamante ne nii kenn du comprendre fu mu jugee. "Man may sa kilifa, man may kilifa ci biir kër gi", di mer, di agressif tout le temps. Donc à partir du moment où yaa ngi nekk di revendiquer sa kilifteef ci benn kuréel wala ci sa kër, ça veut dire que foofu déjà am na benn problème. Ndax su fekkee ni da nga obligé tout le temps di fàttali nit ñi que yow yaay dogal, yow yaay kilifa, kon sa kilifteef des na. Kilifa du saaga, kilifa du dóore, du yuuxu ngir ñu mën koo jox cër. Kilifa mooy ki ñuy jox cër naturellement ndax jikkoom. Encore une fois, kilifa nekkul kuy xëccoo pouvoir, kilifa danga koy incarner. Xam nga lu gën a metti te dangereux ci man mooy dëkk ak koo xamante ne dafay woote kilifteef te amul jikkoy kilifa. C'est difficile, c'est très difficile. Xam nga lu tax? Ndax du la déglu. Moom dafa war a wax nga appliquer. Du la comprendre, ndax lijjantiwul la au fond, lijjantiwul li ngay yëg ak li nga mën a wax, sa xalaat et cetera. Li la neex ak li la nakari, moom yoonam nekku si. Moom bëgg-bëggam ak boppam rekk a ko ñor. Du la respecté, ndax kiy woote kilifteef te amul jikkoy kilifa, pour moom respect moom rekk moo ko yellool. Du la laaj sa avis, ndax bosam rekk moo ëpp solo. Boo seetloo ñiy woote kilifteef te nekkuñu ko, dañuy yaakaar ni suñu la laajee sa xalaat wala suñu toogee waxtaan ak yow wala waxtaan ak seen njaboot rek, kon dañu leen di yab. Kiy woote kilifteef te amul jikkoy kilifa dafay foog ni que créer lien ak ñi nga xamante ne moom lay yilif, wala mu may leen nopp, di leen encourager, wala parfois di kaf ak ñoom, laaj leen seen xalaat ci lii wala ci lee, waxtaan ak ñoom tout simplement, dafay tax ñu yab ko. Su ma waroon gën a xuus sax, dinaa ne que ñu bari ci ñoom dañuy am benn complexe de supériorité, wala lu ko raw sax mooy manque de confiance en soi. Ndax ni ma ko faral di waxee, nit ki environnement bi mu nekk, environnement bi nga xamante ne ci lay màgg, mooy déterminer mag bi muy dooni ëllëg. Et mag yu bari malheureusement dañu leen yar ci environnement bu toxique, toxique pour ñoom mais aussi pour seen futur njaboot. Da ngay juddu màgg ci kër boo xamante ne, ci benn environnement boo xamante ne amul kaf, amul ree, duñu la conseiller, dañu lay jox ordre: yow defal lii, yow defal laa, yow man maay sa kilifa, li ma la wax moom ngay def te nga noppi, bul ci teg baatan, sans expliquer la lu tax nga war a def lii, lu tax nga war a def laa. Dangay màgg ci kër boo xamante ne waxtaan amu fa, sottante xalaat amu fa, yuuxu moo fa am, saaga ak dóor ci koo xamante ne daf lay fàttali saa su ne que moom mooy sa kilifa et que li mu bëgg mooy am et que li mu la wax par force moom ngay def. Forcément su fekkee ni danga màgg ci loolu, dangay gëm ni sa xalaat ak sa kàddu amul benn importance. Mais aussi mën nga màgg di reproduire jikko yi nga daan gis, jikko yi nga xamante ne nit kooku moom la la wan te moom la la jàngal. Su ko defee yow tamit nga màgg am sa njaboot, di leen dóor, di leen yuux, di saaga pour mën a prouver sa supériorité, pour mën a wane ni am nga kilifteef, prouver ni am nga pouvoir ci ñoom. Et justement sànq wax naa ci complexe de supériorité, dama ciy xuus tuuti rek ndax duma psychologue. Mais nit ki nga xamante ne yar nañu ko ci environnement bu mel noonu, nga xamante ne ki ko war a won yoon, jox ko exemple, wanu ko dara lu positif, au contraire, kon kooku du jox boppam importance, du jox boppam importance bi war, ndax ci biir kër gi déjà joxuñu ko importance, joxuñu ko benn cër, te su dafee ba wax xalaatam ñu dóor ko wala ñu saaga ko. Donc kooku mën na développer benn jikko, maanaam mu màgg foog ne moo gën ñëpp, di wàññi ñi ko wër, di leen tuutal, juste pour au fond mën a nëbb image bu ñaaw, bu négative bu mu am ci boppam. Li muy gis li ñaaw, li muy gis lu négatif, li muy gis buy xool boppam ci seetu. Et loolu moo bari ci suñu réew. Ñu bari ci ñoom nekk kilifa mooy di digal nit ñi di jëfe. Chef de famille yu bari ñoo ngi jàpp ni seen kilifteef, kaf ak ree ak seen njaboot mën na ko yàq. Maanaam xalaatuñ ko sax, bokkul sax ci seen plan. Moo tax ñu bari dañuy ree ci mbedd bi, nekk gaynde ci seen biir kër, parce que dañuy considérer que nit ñi nekk ci biti, voilà, mën nañ permettre ubbi tuuti seen kanam, mais il ne faut surtout pas que ñi nga xamante ne ñoom la ñu yilif di gis seen gentillesse, di gis peut-être seen benn douceur bu ñu am, mais dañu koy nëbb. Donc ci seen biir kër yi dañuy fas seen kanam, dañuy wane kilifteef, dañuy nekk gaynde ci seen biir kër tout simplement. Ñaata yoon lañ fi dégg ñu chef de famille bi ñuy woowee pas allemand? Dëgg la wala du dëgg? C'est comme si dañuy bëgg absolument que seen njaboot ragal leen ngir mën a am benn pouvoir, benn emprise ci ñoom. Loolu moo tax ci titre épisode bi ma bind kilifa wala chef de gang. Xam naa ni chef de gang bi dina nekk benn point d'interrogation, mais man sama vision loolu la en fait. Ndax boo xoolee, chef de gang dafay prouver tout le temps que moom mooy chef. Boo seetloo, su fekkee ni nit buy seetaan documentaire nga wala reportage ci gang yi, wala sax ci biir film yi wala série yi, yenn saay di nga gis que chefu bandi bi dafay bëgg di wane ni moom mooy chef, dafay bëgg di prouver ni que moom moo fa am pouvoir. Damay jël exemple ci benn série bu ñëpp xam peut-être, mooy Prison Break. Su fekkee ni suivre nga série boobu, fàttalikul ci benn saison ba ñu leen tëjee prison bi nekk Panama. Ci biir prison boobu dafa amoon benn groupe, benn gang boo xamante ne ñoom ñoo doon décider li xew ci prison, ñoo fa tëraloon seen loi. En gros ñoom ñoo fa daan décider lépp quoi. Ñoom ñoo fa yor pouvoir bi. Est-ce que yaa ngi fàttaliku seen chef ni mu doon doxalee ak ñoom? Boo fàttee nga wax ma, ma fàttali la. Je sais pas, je fàtte naa naka la tuddoon seen chef bi. Xaaral, Ne bouge pas, ma xool sur internet. Mais en tout cas, yoroon na benn jikko boo xamante ne man daf may fàttali justement ñi nga xamante ne dañuy woote kilifteef te malheureusement yoruñu ci koy kilifa. Voilà, Lechero. Donc Lechero moo fa nekkoon chefu gang boobu noonu nekkoon ci biir prison bi. Pour que ñu mën ko respecter, jox ko bopp, il fallait que mu napp leen, wane ni moom moo fay chef. Donc da doon intimider tout le temps waa groupe am, mais aussi prisonnier yépp, maanaam di leen menacer, di leen saaga, di leen rey, ngir ñu mën koo ragal, bàyyi ko xel et surtout pour ñu mën koo déggal. Léegi comportement boobu noonu nga xamante ne moom la Lechero amoon ci biir prison boobu, lan la jur? Ragal rek la jur, waaye taxul ñi ko wër respecté ko. Et ci man foofu la ñuy mën a ràññee kilifa dëgg nga xamante ne dañu koy respecté et kiy woote kilifteef te yorul ci koy kilifa. Kooku dañu koy ragal, mais duñu ko jox cër. Waa gang bi ci biir prison bi, suñu daan taxaw ci kanamam, ci kanamu Lechero bien sûr, li mu bëggoon dégg rek lañ ko doon wax, ndax dañ ko ragaloon. Et pourtant bu leen daan won ginnaaw, ñoom dañu ci daan profité pour def lu leen neex, di complot seen biir ngir mën a jël pouvoir bi nga xamante ne moom la seen chef amoon. Bref, benn exemple la rek bu ma la bëggoon jox pour nga mën a visualiser un peu li ma bëgg a wax ci affaire kilifteef ak chef de gang. Même su fekkee ni jox naa la exemple ci série bi, li may wax ni existé na aussi dans la vraie vie. Bref, li ma bëgg a wax foofu mooy que ni am na ay chef de famille yoo xamante ne foog nañu ni ay kilifa lañu, alors que comportement wu chef de gang lañu am. Fii li ma bëgg moo fi am, fii maa fi kilifa, li ma wax mooy am. Parfois mu rax ay menaces ak violence verbale. Fii maa fi kilifa, soo ma déggalul nga jël say bagage génn sama kër, soo deful li ma la wax nga ànd ak sa yaay génn, fu ngeen xam dem leen fa. Et damay wax yaay pour rafetal, mais yenn saa yi kàddu yu gën a ñaaw la. Donc kooku nga xamante ne moo ngi woote kilifteef, moo ngi foog ne su yuuxoo baa mu saaga baa mu menacé rek lañu koy jox cër. Boobu xamul ni non seulement moo ngi créer traumatisme ci bopp njabootam, mais aussi moo ngi tax njabootam jéppi ko wala sax parfois ñu bañ ko. Et surtout comportement boobu noonu muy am ak ñoom du tax ñu respecté ko te du jàngal dara njabootam. Et même pire, am comportement boobu ak ñi ngay yilif mën na tax aussi ñu xëy rek benn jour fippu. Li nga xamante ne moom la leen chef de famille wala chefu kuréel wala chefu réew bi nga xamante ne dafa foog ne kilifa la, alors que comportement chef de gang la yor, lépp lu muy teg ñi muy yilif ci mettit, moo xam mu nekk ci mettit wala leneen, mën na tax ñu jékki saay rek changer comportement, rebelle wu, di def tout le contraire par rapport ak li chef de famille boobu bëgg, li chef de famille boobu di xaar ci ñoom. Kilifa nag, c'est le contraire, soxlawul prouver dara. Kilifa du soxla wax sax, fu mu yegsi rek nit ñi dañuy defarwaat, dañuy defaraat seen toogaay, nit ñi dañu koy may nopp et surtout nit ñi dañu koy jox cër, alors que chef de gang kenn du ko jox cër, mais dañu koy ragal. Kilifa su la teree dara ba expliquer la lu tax, soo weetee bay waaj a def naka su dul noonu, ay kàddoom dañuy ñëwaat ci sa bopp. Xëy na nga rus ko ba di nga jomba def yenn yi. Même su demee ba génn àdduna sax, da ngay continuer di bàyyi xel ci ay conseils yi mu la doon jox, parce que justement li mu la doon wax dafay am sens ndax am na explication derrière. Chef de gang nag, comme da nga ko ragal, bis bu pouvoir am wàññee ko, da ngay mën a def lu la neex. Loolu moo nekk di xew ci kër yu bari actuellement ci suñu société sénégalaise. Maanaam boroom kër gi dañu koy ragal, mais duñu ko jox cër bi war. Njaboot gi su weetee rek dañuy dind seen masque, daal di profito def lu leen neex. Suñu ñibbee seen kër, solaat seen masque bi nga xamante ne moom la boroom kër gi bëgg gis ci seen kanam. Noonu la ñuy def, daal di continuer seen dund. Donc Sénégal, définition bi ñu am ci kilifteef war nañu ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñu bari duñu ko sañ a wax, mais ñoo ngi muñ lu metti ci seen biir kër, ñoo ngi dund loo xamante ne mënuñu ko wax fenn, ndax Sénégal duñu déglu, dañu lay dégg. Dañuy ndawal genre problème yi nga xamante ne Mooy jur comportement yu bari yu ñuy gis ci kër yi. Dëkk ak nit bu yor jikkoy chef de gang, foog ne kilifa la, loolu lu dangereux la te mën na jur lu bari. Déjà violence psychologique la bu muy teg njabootam. Nit ki tout le temps foo ko gis dafay installer climat bu négatif ci biir kër gi. Du kaf, du ree, comme ni ma ko waxee sànq, du waxtaan te du la déglu, du la jox importance ak tranquillité d'esprit bi nga xamante ne moom nga soxla ngir mën a màgg ci jàmm, évoluer ci jàmm, mën a commencer wóolu sa bopp. Fu mu toll rekk moo ngi lay fàttali ni que moom mooy kilifa gi, te jikkoom malheureusement méngoowul ak ni kilifa war a doxalee. Foo kilifa moo ngi teg njabootam violence verbale ak physique. Comme ni ma ko waxee sànq, pour prouver ni que moom mooy kilifa, en général dañu koy jaarale ci menace, ci saaga ak dóor. Soo deful li ma bëgg, nga génn sama kër ak sa yaay. Ñaata nit ñoo ko fi dégg? Et imaginer leen violence kàddu yooyu ci bopp nit ak li mu mën a jur lépp. Yenn kàddu yu mel noonu ak sévérité bi ak ñàkk waxtaan boobu moo jur problème mentaux yu bari yu ñuy gis ci suñu société sénégalaise. Boo waxee ñu ne rab la, boo waxee ñu nekk dafa réew, boo waxee ñu nekk moo ko tey, wala lii ak laa. Leneen li mu mën a jur mooy que sa njaboot foog ni que kilifa dafa war a sori njabootam, di violent ak ñoom, di leen tuutal, dem ba màgg am comportement yooyu ñoom tamit ak seen propre njaboot. Exemple bi ci gën a fës mooy yenn nouveau marié yi. Ñu ci bëri ci góor ñi nga xamante ne dañuy doog a jël soxna, boo seetloo bu baax, nit ñi njëkk a def mooy essayer prouver seen kilifteef. Bàyyi ci xel, ñu ci bëri nit ñi njëkk a wax seen soxna yi mooy: léegi man maay sa kilifa, danga ma war a jox cër, danga ma war a déglu, danga war a def lii, danga war a def laa. Pourquoi? Parce que dafa nekk ay kàddu yu ñuy dégg fépp ci kër yi, mais aussi ci biti, sans que ñu expliquer ñu kilifteef, sans que ñu wax ñu ni que kilifteef yen bu diis la, nekkul jeu de pouvoir, nekkul tiital sa njaboot, nekkul tiital sa soxna, mais rôlu kilifa occasion la ngir nga mën a gunge ñi ngay jiite, jàngale ci àdduna, di leen jàngalaaleel àdduna, di defaraat foo tollu sa jikko, di leen gunge ngir ñu defar seen bos. Kilifa seetu la boo xamante ne njaboot gi ci lañuy xool ngir mën a defarwaat. Képp kuy xool sa njaboot rekk, yow lay njëkk a gis, ndax yow sa jikko moom ngay bàyyi ci sa njaboot. Même soo fi nekkul, bu ñu xoolee sa njaboot rekk, yow la ñuy njëkk a gis. Sa jikko yow en tant que kilifa moom ngay transmettre sa njaboot. Donc du lu ndaw, nekkul benn mot rekk booy wax nit ñi, mais état d'esprit la. Yenn bu diis la, ma waxaat ko. Donc soxlawoo prouver quoi que ce soit. Boo ko incarné rek, boo wonee jikko bi rek, nit ñi dinañ la respecter automatiquement. Boo prouver, da ngay sonn, sonalaaleel sa njaboot. Ma waxoon naa ko sànq, mais dama koy waxaat fi parce que c'est très important. Alors alal taxul nga nekk kilifa, nekk njiit taxul nga nekk kilifa, am abonné yu bari wala audience taxul nga nekk kilifa. Et j'espère que point boobu leer na. Fi may jeexalee nag mooy di encourager ñi nga xamante ne ñooy dund situation yu mel ni. Je sais par rapport ak message yi may jot que ñu bari ñoo ngi téye mettit ci seen biir xol, ndax justement dañu dëkk ak nit buy woote kilifteef te malheureusement nekk ko, nit koo xamante ne dafay profiter ci pouvoir bi mu am ngir décider lépp. Xoolul lu diine wax ci kilifteef, xoolul ci mettit bi muy teg njabootam ak naka la leen ko mën a xañee, xañ leen mettit boobu. Dañuy bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkk ak kilifa bu amul jikkoy kilifa, dañuy bëgg di waxtaan, di joxe seen xalaat, di jege ki leen war a won yoon, jàppale leen, mais duñu ko mën, duñu ko sañ wala duñu ko ñeme. Dañuy gis seen yaay di subir maltraitance te duñu ci mën dara, ndax suñu waxee ñu menacer leen wala sax lu ko raw. Mais li ma la bëgg a wax mooy que peut-être que yow mënoo changer sa situation, mais mën nga changer façon bi ngay nekkee kilifa ëllëg ci cadre personnel wala professionnel, bañ a reproduire erreur yi ngay gis. Et surtout, et damay insister ci partie bi, Nga doon nit boo xamante ne dafay profiter ci kilifteefam ngir mën a amaale ay xasanaat. Patience, jàmm ak respect bi ngay won ñi ngay jiite mën na nekk ay point en plus yoo xamante ne dinañ ko yokk ci sa balance, incha Allah, fële nga jëm bis boo génnee àdduna. Foofu laay jeexale. Jërëjëf su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Et comme d'habitude, adresse mail baa ngi fi su fekkee ni daa am loo bëgg a ajouter. Nekkal ci jàmm bu baax, góorgóorlul, et ñu daje ci beneen épisode, incha Allah. Nekkal ci jàmm.